Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki bureau groupe Alxaqu Saabitun, maa ngi leen di beesalal nuyoo ak ziar, di leen ñaan ngeen ñaanal ma, maa ngi leen di ñaanal ci àjjuma ji. Ngel nañu Yàlla boole xiir ci boppam, téyel ñu boppam ci yoonam wu jub wi ba duñ ko wàcc mukk, suñ xel sax bu mu dem ci wàcc ko, wala ku ci seytaane mënoon ba nar laa wàcc loo yoonu, yal na la Yàlla téyelal boppam, dàqal la seytaane ba nga sax ci yoonam wi ba am ngërëmam. Ba loolu jàllee, wahabi yu ni bu ñu amoon pas-pas bu baax te di jullit, kon man la danañ bari tuyaaba. Waaye nag tuyaaba du ñeel ku gëmut Yàlla, ku sa pas-pas baaxul moom doo am tuyaaba. Mën ngaa sonn ci mbir, mën nga caa jëlee njëriñal àdduna nag, waaye nag njëriñal àllaaxira moom, Yàlla moom arrahim la tudd ci àllaaxira. Arrahman moom mooy àdduna, ñëpp lay boole di yërëm, ñu ko topp ak ñu koy moy. Waaye arrahim moom day beral yërmande ñu ko doon topp. Yal nañu ko Yàlla beral. Te wahabi yu yi yal na leen Yàlla jubal, te bu leen Yàlla jubalee nag danañ am bor bu rëy bu gàllu seenu loos, te mooy ñi ñu tooñ te ñooña dawlu, nan lañ leen di jégguloo. Te ñoom ñu ngi ci rëy akuk réer loo xam ni yëg ni tooñ nañ sax duñ ko def bay jéggulu. Waaye rek buñ doonoon jullit kon danañ am tuyaaba. Tuyaaba ji mooy lan? Mooy ni leeralante yi ñuy def suñu biir ci wàllu suñu diine ak suñu tariqa, surtout ñun ñi nekk ahlu tasawuf, bari na ci lool ñoom ñoo yëngal la tax ñu di ko leeral, te leeral bi mënut a ñàkk de, te ak am solo. Xam nga ñoom dañuy def ku ñu gis nga bokk ci ahlu tasawuf ñu lay tuddee alxululi wala al ittihaad wala waxdatul wujud, xawma seen terme yooyu nga xam ne xamuñu lu muy tekki, nga xam ne ñoom ka xaatibi laylin, kuy taxan guddi daal nga xam ne mën ngaa yanuwaale sax jaani ñànguur mu rey la far. Xaatibul layli daal, taxankatu guddi daal leen tane. Ñoom pour ñu wax faaw dañuy sos, dañuy fenu fen teg ci seen kanam, jiiñ ko jàmbur pour mën caa sëgg nag ca fen wa di wax. Ku leen déglu dégg fen wa da ngay defee ni lu am la ñuy wax, fekk ne li ñuy wax ñoo ko créé ci seen xel nii. Am na bu yàgg a yàgg, xawma mi ngi am ba léegi, ay xawma aventure lañ koy daan wax, xawma nga xam ne dañuy ay dessin lay doon, ñuy xeex ak ñuy fetal ak waaju mën a dóori kurfeñ, ay tubaab lay doon nag, ñu def di ko def di ko jaay, ñu daan ko jënd ak ku ko jënd ñu la koy àbb di seetaan. Mu nekk daal comme genre ab film boo xam ni nga xam lépp dañ ko inventé, la nga xam ni day am sax commentaire. Ñoom dañuy inventé benn mbir daal di koy teg, commencé cee wax. Dañuy wax ni képp koo gis mu bokk ci ahlu tasawuf moom daa gëm ittihaad, wahdatul wujud wala xulul, Yàlla day wàcc ci moom. Te loolu laaj naa leen rek, yéen ñoo bokk yoon, ñun ñëpp ahlu tasawuf lañ. Kan ci ñun ñoo gëm ni Yàlla daa wàcc ci kenn ci nit ñi, wala kan ci ñun moo gëm ni lépp loo gis Yàlla la? Dafa am lu xew, mooy ak tajalli, moom lañ bëgg a weddi. Alquran nag moo ko indi. Maanaam ñoom weddi alquran, su fekkente ne jàpp na ne buñ ko weddee ci kaw ay tappale ki politique dana xatal ahlu tasawuf, jaral na leen weddi alquran. Léegi at tajalli lañ bëgg a weddi. At tajalli mooy feeñu. Yàlla day feeñu mbindaa fon saa yu ko neexee ak na mu ko neexee. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, tajallaa joojee mooy feeñu gu Yàlla feeñu doj wa. Léegi Yàlla feeñu naw doj, doj wa attanul feeñu ga, la ca aw la ca am am ca. Waaye Yàlla comme que yatajallaa te tajalli gi moom moo ko yore te di ko def, te amul lenn ci kaw suuf si lu dul ni tajal Yàlla def na tajalli ca loola, mooy Yàlla feeñu na loola. Nu mu ko feeñoo mooy Yàlla wane na ca loola ni moom moo ko amal. Yàlla wane na ci jant bi ni moom moo ko amal, wane na ci garab gi ni moom moo ko amal. Dalil bi mooy kenn mënut a defar garab. Yàlla feeñu ci garab gi ba tax ñu xame ci ni lii yëfu Yàlla la, kenn mënut a defaru garab. Yàlla def na tajalli ci yow, def ko ci man, def ko ci wahabi bi, bi dalili kenn ci ñun répété wul.
Ak li ñuy bari bari fa tabarakallahu mën nañoo niroo, waaye kenn ku ne Yàlla feeñoo na ci moom anam goo xam ni def na tajalli ci moom anam goo xam ni da gog Yàlla la, geneen mënu ne mel, te Yàlla benn yoon la ko def ci moom. Mbir Yàlla day def benn yoon. Lii la ñu bëgg a dàq, tajalli gi nga xam ne sa borom Yàlla da koy def, moom lañ bëgg a dàq. Te nag buñ ko bëggee dàq, buñ tuddee tajalli rek ñu ni leen tuug, ñu bëgg a mbubboo alxulul wala ittihaad, bëgguñu ko tuumaal, te ñun waxuñu ko, defuñu ko, gëmuñu ko, suñuy sëriñ waxuñu ñu ko. Léegi seet leen rek, dem leen ngeen jàng na murid yi dem jàng li maam Cheikh Ahmad Bamba wax, Tijaan nañ dem jàng li Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif wax, Qaadir yi dañ jàng Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la mu wax. Doo ci gis ku la ni Yàlla muttaxidun bi maxluqaatihi, wala kenn koo xam ne Yàlla dafa wàcc ci sama kaw. Amul. Ñoom ñooy dégg baat bu ñu xamul, bëgg koo firi firi wi nu ñaaw. Am la ay dogali Yàlla dul neex, te dogalub Yàlla bu la naqaree booy bar nga gàddaay dem xaw ma fooy dem, nga génn suufu si Yàlla si, wa génn roon asamaanam si. Loolu moo leen di naqari. Su ko defee ñuy tëb di wax lu bari di sonn. Man ki ma gën a yërëm mooy kooku di def ay ta'amulaat fi ci kitaabu taqdis fil fikri suufi bi loo bind. Man dama bëgg mu tudd ko sax te allumaat la ko waroon tudd. Maanaam te amul mooy seetlu, te allum nag mooy metitlu. Téere loo boobu taqdisul asxaas, bu ñu ko tudde woon ci mawsuatul kadib, mawsuatul kadib bu ñu ko tudde woon, mawsua mooy wépp fen wu mas a am rek, boo ko seetee da nga ko fekk ci téere bi. Suñ ko tudde woon day nekk tur wu yell ci moom, wu jaadu ci moom. Léegi nag bu tëddee yër nag te allumaat la cay jële yu méttee métti, ndaxte yi muy dox di ko dajale di ko wax yépp ay foo la. Te suñ ñëwee ci liñ bëgg a wax ci yennati kilifay tasawuf yoo xam ne am na ay baat yu ñu wax, te lu ci bari kat dañ leen ko waxal. Téere yaa ngi ne gadd ci kaw suuf. Boo demee ci al imaamu Sha'rani, am na téere yum bind yoo xam ne da ciy leeral ay sos yuñ sosal nit ñu baax ñu jàll, ñoo xam ne ñenn ña même buñ dul ay sëriñam tamit, waaye sosal nañ leen rek, dana leeral lañ leen sosal ak fañ leen ko sosale, muy lu baree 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 bari. Te Yàlla sosal nañ ko ci alquraanam ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sosal ko ci ahadisam yi, keneen ku ne ñu sosal la. Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ba ñu ko laajee ayukdabu alayka, danañ ma ko def kay, dañ ne ko ndax des na la ma sa fenal, dani waaw waaw. Ñu ne ko waa bu boobaa nu ñuy xàmmee li nga wax ak la nga waxul? Mun leen lu ngeen dégg ni maa ko wax, peese leen ko ci alquran, buñ dëppoo ngeen jël, bu ñu wutee ngeen bàyyi. Aywa, loolu bindkat yépp, nit ñu am fayda ñëpp am nañ ko, xam nañ ko aussi. Léegi nag wahabi moom yorut lu jar ñu koy dasal wala ñu koy waxal lu waxul, ndax moom ay fenkat lañ, ñoom ñooy fenal seen bopp, soxla wuñ keneen ku leen fenal. Li ñuy wax ay shatahaatu suufiya, te mooy genn kàddu gu kenn kilifa ak tasawuf wax, mu niru baat boo xam ni ku déggul wax ja da ngay defee ni baatu weddi Yàlla la wala bokkaale. Te déglu leen, shatahaat fi la ko tasawuf fekk te fi la koy bàyyi, fi la ko tasawuf fekk te fi la koy bàyyi. Xoolal waaja waxoon, te yonent bee ñu ko nettali sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi nga xam ne moom du yàq waxi jàmbur, du commentaire waxi nit naan nangam la jubloo wax, du moom ba mu nettalee dafa ree rek teg ca. Waaja taxaw, waaja sukkoon ci suuf, tàllal loxoom jëmale kaw asamaan, ni yow Yàlla yaay sama jaam, maay sab sang, allahumma anta abdi wa ana rabbuk, allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Waaja waxoon loola, te yonent bi ba mu ko waxee daa ree rek ni mbégte doo nga ko tax a wax. Léegi calculer li ñuy jiiñ ñi ak di leen ko tuumaal ak di ko jéem a firi ci seen kaw firi mu ñaaw, ndax am na ci lenn lu egg ci allahumma anta abdi. Kan ci nit ñi ñuy tuumaal ak ñi dend ak ñoom, kan ci mooma sa wax fenn ni Yàlla yaay sama jaam? Kenn mësu ko wax. Li ñu leen di tuumaale ay jéem a firi ay firi wax ju ñaaw rek la. Te léegi ñoom ñi ngi denc sëriñ soo xam ne ay jëf yu ñaaw lañ def. Kilifa gi nga xam ne dañ koy jiiñ wax ju ñaaw te jiiñ la, Ak keneen ka nga xam ni moom daa jëf-jëf ju ñaaw te du jiiñ, nga wanaasu ka jëf-jëf ju ñaaw te kenn jiiñu ko, bëgg nag sëgg ci ki nga xam ne dañ ko jiiñ te defu ko, ak ndof weesu ko. Te man wahabiya fu mu jëm ak lu muy wut ba léegi man xawma ko. Ba fi mu toll nii mënuma laa wax ni la wahabiya fan la jógee fan la jëm. Bu dee Màkka tas na, kilifa yi ña ngay carte ak di fecc ak di musique. Bu dee Màkka moom foofu maa la ko wax tas na winjang, te àdduna buy tukki soo moytul foofa lay tàmbalee. Ñoom dañuy kàllaambiitu rek, dañuy kàllaambiitu ci loo xam ni loola fàq na bu yàgg ak ndeekaw nga jafandu ca kàllaambiitu ca tiim ak mbën ak bënn, ndeekaw ga danaan fëxit nga ni ca biir bënn ga milip. Bu ko defee say coow daal di jeex, ku lay seet du xam foo aw, kaw nga aw wala suuf. Musiba mbàbb kumba daal laa la wax ni la moo dal ibaadu yi. Déggal damay juum ne ibaadu yi waxuma leen, ibaadu yi suñuy mbokk yu baax lañ, wahabi yu ni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki bureau groupe Alxaqu Saabitun